Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu waa groupe Suñu Wér-gu-Yaram, tey jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiru, di ci teg rakkam ji nga xam ne moo ko teewal ci groupe bi nga xam ne moo ko taxawal ngir liggéey la ci Sëñ Tuuba, muy Sëñ Abdou Samad mu Sëriñ Souhaïbou. Ci nuyoo ko siyaar njabootu Sëñ Tuuba gi yëpp, di ñaan ñi nga xam ne nii moom lañ fekk ci bunt bi ñu nekk ci jàmm ak salaam ju bari, barki Cheikhul Khadim. Comme ni ko sëriñ bi diglee rek, xëy na dañuy ñëw waxtaan ak ñoom ci loo xam ne ni dafa jëm ci benn feebar boo xam ne ni lu ëpp ci nit ñi dañ koy jàmbat. Ñenn ñi yéex koo xam dana waral ñu dem bam andil leen bopp bu metti. Ñenn ñi bu dee ci gune yi la mu gàllankoor seenum njàng, ñenn ñi mu leen di gaaw a sonn loo ci seenub liggéey, te lu ci ëpp nag jëm ci wàllu gis, tubaab di ko wooye amétropie wala vice de réfraction, bu dee ci ñun wolof ñuy wax meeb. Waaye mu doon xeeti jàngoro yoo xam ne nii li ci ëpp daa doon gis-gis boo xam ne nii daa jotut. Lenn li bët boo xam ne daa gudd bopp moo koy waral, xam ne nii fa nit ki waroon a gisee day gàtt. Beneen bi bët bu gàtt ba lool moo koy andi ba nga xam ne fa nit ki waroon a gisee day gàtt. Mu doon ñaari jàngoro yoo xam ne nii moom lañ gën a miin, benn bi ñu koy wooyee myopie, benn bi ñu koy wooyee hypermétropie. Am na nag yeneen yoo xam ne nii da leen di galan, mooy ñu koy wooyee astigmatisme, muy faral di feeñ lu bari ci mag ak ndaw, góor ak jigéen, te bu ci nekk mu laaj ak xam goo xam ne nii moo tax ku ci àggati nga xam ne lii moo dal nga mën cee wut saafara. Bu dee dañuy tàmbalee ci li nga xam ne nii mooy hypermétropie, mooy ki nga xam ne ni bëtam dafa gàtt, nga xam ne ni gis-gisam it day jur mu gàtt. Bu dee gune la amagul 45 at ci góor, bu dee jigéen ñi mën na ko yës tuuti ci 40 at wala 40 at ak nangam. Donc mën naa am problème boo xam ne nii mën na ko jural boo xam ne nii ci wàllu liiram lay doon. Waxtu woo xam ne daa war a liir dara wala muy jàng dara te doon gune goo xam ne nii amagul 45 at, dangay gis mbind mi su ko tegee ci ab luppam, maanaam bu toogee ferenkulaayu dëngulu wut, melut ni ku daar ba xaw a jaaxaan, mbind mi mu teg ko ci ab luppam, diggante boobu nga xam ne moo nekk diggante bëtam ak xët wa muy jàng, moom la tubaab di wooye punctum proximum, mooy diggante bi nga xam ne nii ku amul jafe-jafe boo ci tegee sab xët te amoo benn jàngoro ci yooyu ma limal, amoo am hypermétropie, amoo myopie, amoo presbytie boo xam ne ay at moo ko waral, mooy ñi nga xam ne dañu ëppal 45 at ci góor, 41 wala 40 ci jigéen, da leen di faral di dal. Nit ku normal daal ci gàttal, soo amagul 40 at, su dee dara gaarul la, soo xoolee mbind moo xam ne ni danga kaa teg ci sa lupp daaroo ferenkulaayu, mbind ma nga jàkkaarloo war nga mën a gis ba ràññetle xaraf yi ak maska ya, bind yi niñ ko bindee war nga ko mën a liir. Danañ faral nag di gis gune goo xam ne ni ak gut foofa pour mu gis dara dangay gis da koy jafe lool. Loola nag saa bu ñu ko gisee ci gune, bu dee wóor nañu ne du cataracte moo ko gàllankoor, du léget bu ne ci kaw bërëb moo ko gàllankoor, wala muy mbémpeñ bu ko gàllankoor, loolu daa normalut, bon dañ cee war a wut pexe. Pexe yiñ ci wut nag li ci jiitu mooy fexe yóbbu ko kër docteur, ndax am na ci ay examen yoo xam ne da ko war a def, muy ay xeetu seet boo xam ne da ko war a def. Li ci jiitu mooy ñu natt gis-gisam bu sori, lu ci ëpp du ab jafe-jafe. Bu dee koo xam ne nii bët bu gàtt boobu lay wax, ñu koy wax hypermétropie. Waaye nag su waree toog war a jàng wala nafar, wala muy xale bu war a jàng ay kayam, Dangay gis ni day am jafe-jafe pour lire li nga xam ne ni daa ne ci aw luppam, ndax day mel ni bind yi day sew ci bopp ba ëpp ab dayo. Sew boobu muy sew nag moo tax da ngay gis ni day gis day wut lu mel ni ab làmp di ko yokkee leeraay ba ngir mën a jëkku mbind moom pour mën koo jàng. Te ay atam may wut loola waxtu woowu. Bon, ñu xam ne loolu jàngoro la ci kuñ ko gis ku ne mat nañ laa yóbbu kër docteur, defal la benn rajo, bindal la ay weer yoo xam ne nii danga koy takk. Lu ci ëpp nag, bu dee façon bi may waxtaane la, mu di hypermétropie, mën naa deñ ci xale boo xam ne teel nañ ko taxaw. Jërëjëf jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ngi nuyu mbokk jullit yëpp, tey jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiru, xalif général des mourides. Suñu borom xal na ko fi yàggal te dolli ko bu wér, ba naal yi nga xam ne moom la naal pour liggéeyal ko Sëriñ Tuuba mu àggale yëpp ba naalaat yeneen. Di teg ci nuyoo bi sëñ Abdou Samad, Sëriñ Souhaïbou, nga xam ne nii moo ko nekkal ci route bi, ngir ñun ñëpp ñu ànd liggéey Sëriñ Tuuba. Xanaa di mottali weneen xët ci liggéey bi ñu tàmbali woon ci leeral lu jëm ci jafe-jafe gis-gis yi nga xam ne ni suñu askan dañ ko faral di am. Gannaaw bañ leeralee lu jëm ci hypermétropie, mooy bët bu gàtt boobu nga xam ne nii dana dal mag wala ndaw, ba bind boo xam ne nekk na ci luppam, bu toogee ferenkulaayu dana am jafe-jafe gis ko. Booba nag ay atam àggagul ci 45 at. Beneen bii ñuy waxtaane tey jii nag daa doon boo xam ne nii moom lay wax myopie. Li koy waral mooy bët boo xam ne ci bindam daa xaw a gudd, waaye gis-gis bu gàtt lay jur ci borom. Li koy waral it nag xëy na bëri na, waaye nag dañ ci dugg ci yi nga xam ne ni moo ëpp njariñ pour nit ki mën koo tënk, pour mën koo xam. Gannaaw liir ci nit ku normal, bind bu ñu bind teg mu normal, sewut ba ëpp, ñu teg ko ci aw lupp gune war na ko mën a gis fekk ay atam ëppul 40 at. Waaye di nga gis koo xam ne ni moom buñ ko tegee foofu ci kaw lupp wa mu ferenkulaayu, xam ne ni diggante bëtam ak xët wa muy liir ci punctum proximum lay toll, mooy distance bi nga xam ne nit ku normal bu fa xoolee mbir war na koo mën a gis. Da ngay gis da koy yëkkati ba nga xam ne nii day jege ab dënnam. Diggante boobu ñëpp xam ne ñu lu gàtt la, ndax boo ko seetee day mel ni ci ab loxo bu tàllal rek lay toll. Doon na ko andi ba nga xam diggante bakkenam ak fa mi xët wa mi gisee, bu tàllalee, boo tàllalee baaraam ci baaraamu loxob koo xam ne nii mu kàllaf la, boo tegee sa bakken daaroo bo diggante catul bakken li ak xët wa ci ab loxo, loxo mooy tibbukaay bi, ca lay yem. Bu ko tegee foofu moom daal kooku du gis. Bind nag lu mu sew sew sew, kooku moom dana ko mën a gis, mais da koy andi ba foofa. Te loolu ñëpp xam ne du diggante boo xam ne nit ku normal war na ci liir. Lu mel noonu nag faral nañ di ko gis ci suñu kër yi, di ko gis suñu daara yi, di ko gis ci suñu association yi. Koo xam ne loo ko jox rek daanaka mbind ma moom dana dem ba jege ba kanam pour mu mën koo gis. Kooku ci kuñ ko gis ku ne dañoo war a xam ne kii am na jafe-jafe gis-gis, mais jafe-jafe gis-gis boobu lu ci ëpp myopie la doon. Myopie nag daa doon jàngoro boo xam ne nii lu mat a seet la, te teel ko seet ci gune dafa baax, ndax day avancé te ni muy yokkoo dafa gaaw. Day gis gune guñ gis mu def noonu rek, lu ci ëpp bu ñu leen andee hôpital da ngay gis moom dañ ko naan kii dafa war a am ay verre te da ko war a am lu gaaw a gaaw, ndax myopie bi mu am dafa commencé di am ay jéego yoo xam ne suñ ko bàyyee noonu dana dem ba jur jàngoro. Moom la ñuy wax nit ki mën na am myope boo xam ne ni nekkul jàngoro, mais mën na am myope boo xam ne ni dafa dem ba nekk jàngoro, mooy myope boo xam ne dafa nit ki weer yi muy takk dafa dem ba ëpp moins 4. Moins 4 yooyu mooy diggante bi nga xam ne ni bu ko nit nekkee 0,25 ba moins 4, myopie boo xam ne dañoo jàpp une myopie normale, mooy feebar nekkagul feebar boo xam ne nii dina jur beneen jeexital ci bëtu nit ki. Ay weer moom bu ko amee ci diggante bi rek daanaka loolu mën naa saafara, te jéego yam daan am def mën na wàññeeku. Bu dee na fajuñu ko, lu bàyyi ko noonu mu def ko bay at, dangay gis mu am myopie Bi ñuy wax myopie maladie mooy feebar mepp bi nga xam ne ni mujj gi jàngoro lay jur. Xam ne nit kooku am na yeneen xeeti faj yoo xam ne dañ ko xal di boole ak li nga xam ne ni mooy verre yi ngir mën a sàmm sidit bi nga xam ne moom lay gisee, ñu koy woowee rétine. Ndax xëcc bi muy xëcc pour mën a gis mën na dem ba nga xam ne da koy jural mu teggeeku fa nga xam ne ni mooy place am, ñu koy wax décollement de rétine. Décollement de rétine boobu nag am na boo xam ne gaañu moo koy waral, mais bii moom xëcc bi bët bi di xëccu moom moo koy waral, ñu koy wooyee décollement tractionnel. Loola tamit li koy saafara mooy jël xale bi yóbbu ko kër docteur, ñu defal ko examen, xam ban daraja la am ci wàllu takk weer, ndax diggante 0,25 ba 4 daraja bu yemamaay bi la, mais 4 ba jëm moins 20 day am. Te yooya soo ko jaarlu ci ay machine, machine bi génne bët bi li mu war a takk, nga essayel ko ba xam ban la ci àttan pour mën a def liggéeyam normalement, di ci mën a dox, ndax weer du liir rek lay jëriñ, mais dina ci mën a dox ba pare di mën di ci jàng, nga xam ne ak dundinam day soppeeku bu baax a baax a baax a baax. Loolu mooy li nga xam ne ni moom lañ jàpp ci paj mi. Muy ñaari jàngoro yooyu yëpp nag ma lim, bu ci nekk dem kër docteur jëlewut ay weer takk ko moo ci musal ki nga xam ne ni da koo gaar. Kon boog loolu moo doonoon li nga bëggoon andi tey jii ci wàllu myopie ak hypermétropie. Jërëjëf jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ bi Mbàkke, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Waaw, xam naa dañuy tàmbalee ci bi nga xam ne nii moom nga mujje, ndax ñaar yooyu dañoo taqaloo. Li ñuy wax tension bët ak glaucome, bu ci ne ci tàmbali muy tension mën naa beru ne ci bët te du andi glaucome, mooy ci tàmbaleem. Waaye nag lu mu yàgg-yàgg rek te bés ko fajut, wàcce tension bët booba mën na jëm ba jural borom glaucome. Glaucome it nag buñ ko bëggee wutal melokaan, dañ naan sidditu bët ca fa jokkaloo ak yuur, ñu koy woowe nerf optique. Bunt bi nga xam ne moom la duggee ci biir bët bi, ñu koy woox tête nerf optique wala papille, moom mooy sonn coono boo xam ne ni li ko waral mooy pression. Pression boobu moom lay wax tension bët, mooy ndox mi ne ci biir bët bi àgg na foo xam ne ci bari amut bunt bu mën a jaar jaarin wu normal ba la nga xam ne nii moom la war a am te normal, muy 12 ba 22, amatul pexe, faw dana dajaloo bopp. Loola dana waral mu def ab naj boo xam ne dana ko naj, mu ngi mel ne mbuus moo duy ba mu fees, faw mu xool fa gën a néew doole ci biir yaram wa, mu di fa jéem a jaar pour bunt ngir génn, ndax ñàkk gi génn mënta ne. Ca gannaaw bët ba nag, comme foofa daa xaw a nooy, foofa lay daal di commencé di puus. Puus gi mu koy puus nag di ko naj dina, maa ngi jégalu, dafa am appel bu duggoon. Puus googu muy puus nag bët gi di ko naj dana waral ñaar. Benn bi mooy deret ji waroon dugg ci biir bët bi, te nga xam ne ni sidit boobu nga xam ne moom moo jokkaloo ak yuur, sidit booba deret ji nga xam ne ni moo war a dundal bët ba, te sidit boobu la ko suñu borom def, te waaye du ko def ci bu nekk ci digg ba, yeneen ndombo wër ko yoo xam ne nii ñoom ñooy jokkaloo ak cerveau bi ba di mën a jël information yi. Mooy nit gisam day mel ni appareil photo, waaye bu ñëwee ba foofu nag lañu koy jokkale ak cerveau bi, cerveau bi nga xam ne ni moom moo mën a tekki li nga xam ne moom moo ne ci photo bi. Ci la nit di gisee nit xam ne lii nit la, gis ab biteel xam ne biteel la, gis nangam xam ne nangam la. Léegi jokkaloo googu nag mooy commencé di doy waar. Doy waar gi mooy deret ji nga xam ne nii moo commencé woon di war a dundal bët bi yëpp ngir di ko andil oxygène bu doy, di jëlee ayib yi nga xam ne moo ne ci biir delloo ko ca biti ngir yeesal deret ji. Da ngay gis mu commencé néew doole, bon jafe-jafe day commencé dajaloo foofa. Leneen li ci topp tamit, naju boobu muy naju ci sidit boo xam ne nii daa xaw a nooy, bu yàggee tuuti da koy xóotal, def ko gas ko am pax. Pax moom mu koy gas nag moom la ñuy wax une excavation. Excavation boobu nag moom moo waral li ñuy wax neuropathie. Neuropathie mooy sidit boo xam ne commencé naa tawat ba Commencé néew doole. Comme nag moo jàllale information, mu ngi mel ni tey jii nga jëloon benn micro wala nga jëloon benn appareil, mu dem ba nga xam ne ni yow soo ci photo dana tënis, wala boo ci photo xaaj bi lay génne, bàyyi beneen xaaj bi. Bu yàggee tuuti muy gën di wàññi ko ba nga xam ne ni dootul dugal dara, te dara warulu ko lu dul sidit bi nga xam ne ni moo war a jël information bi yóbbu ko ci yuur gi. Gis ni tension bi mooy ndox moom dajaloo ci biir bët bi bari na bari goo xam ne ni mu ngi néewal doole sidit gi ci dundal ko, andil ko oxygène bu doy. Waaye nag information yi nga xam ne moom la waroon a jotit, nga gis ni mu ngi koy yàq, ndax yóbbuwul lépp, am na lu mu ci xaaj, ndax mënut a àttan yóbbu lépp ci wàllu mën a dajale information bi ci image yóbbu ko, ndax daa am lu muy jur ci borom, mooy day wàññi champ visuel bi. Par exemple, boo gisoon dara loo xam ne da nga ko waroon a gis mu nekk ci yaatuwaayu mètre ci wërngal, soo xoolee da ngay gis ni mètre booba wàññiku na lu mat 25 centimètres. Bon, la nga doon gis tey jii, bu doon boo amul mètre ci yaatuwaay doo ko gis normalement. Bon, ni nga koy gisee, da nga ko gis ci loo xam ne daa wàññeeku, loo xam ne nii ci wërngal àgg na ci 25 centimètres yoo xam ne ni perte na ko. Loolu mooy amputation du champ visuel. Léegi nag par secteur lay doon. Xam nga bët tamit dañ koo xaaj ci secteur. Am na xaaj bu jëm kaw jëm ndijoor, xaaj bu jëm kaw jëm càmmoñ, am xaaj bu jëm suuf jëm ndijoor, am xaaj bu jëm suuf jëm càmmoñ. Lu ci ëpp nag da nga koy gis ci xaaj bi jëm kaw jëm ndijoor ak càmmoñ. Su commencé ñu gis ni nit ki lu mu gis daa gis ne am lu mel ne la ca kawam moom daa commencé wàññiku bu baax. Tey dañ secteur bi commencé na glaucome bi di ko tension bi di ko jàpp ba mu jur amputation champ visuel bi. Donc loolu mooy li nga xam ne nii moom mooy ci wàllu glaucome ci liñ la ci mën a expliquer. Ci nag li nga xam ne nii moo aju ci wàllu lan moo koy joxe glaucome, li koy joxe lu ci ëpp ndono la. Ndono la ci ay xeet yoo xam ne nii dañoo bokk wala ñu bañ a bokk dara, waaye ku ci nekk ci li ñuy wax sa capital génétique, mooy ci ni la Yàlla mooñaale, amoon na ca yow mu feeñ wala mu ñàkk a feeñ mbindin boo xam ne nii yow war ngaa mën a def jàngoro bi. Yenn saa yi nag day doon mbindin boo xam ne ni du feeñ ca borom, waaye nag ñaar ñoo xam ne ku ci ne am nga mbindin moom, bu buñ dajee, buñ juree doom, kooko mën naa dajale ñaari xaaj mu am ci cër bu mat sëkk. Bu boobaa kooko mën naa développer jàngoro bi, mooy mën naa am jàngoro booba. Te bu ko amee tamit, su ko fajoo faju bu normal, ndax ku ko faju am faju bu normal, mën na laa bañ a yàqal sa gis-gis. Waaw, dana ko wàññi, waaye du mën na ko bañ a yàq, di nga mën a gis sa giirug dund. Ci li koy waral tamit, comme xeeti ko myope yi nga gis ma doon ko wax noonu tamit, bokk na ci li koy waral. Nit mën na mepp ba pare xamu ko ci boppam, mooy yeneen jàngoro yi ma waxoon ne ku am mepp te doo ko bàyyiwaale xel, mën nga dem ba commencé di ko am. Ndax fi mu doon ni di nga ci gis glaucome boo xam ne ni du ànd ak tension boo xam ne ni day yéeg. Kooku moom lay wax glaucome bu ànd ak tension bu normal bi. Waaye nag am na beneen jàngoro boo xam ne nii moom moo ne ci biir bët bi, waaye nag na tension bi di yàqe sidditu bët bi nga xam ne nii moo jokkale bët bi ak yuur gi, noonu lay yàqee. Lu mel ni myopie forte mën na dem ba jural nit lu mel noonu. Donc ci yi nga xam ne mën nañ la ko tënkal ci yi nga xam ne moo koy waral, ñaar yooyu mënees na ko cee jàpp. Leen li ci topp tamit mooy wàllu wi nga ma laaj, mooy gune yi di gis ñuy am mepp te juddoogunu, jotuñoo liir. Waaw, jëmmi liir ci boppam mëne su ko jàpp ne moom mooy waral myope wala mooy hypermétropie. Coono bët nag mën na koo def ci ñoo xam ne nii dañuy nekk ci écran lu bari, nangam nangam yooyu, mën nañoo dem ba ñu teel ko def. Waaye boo ko gisee ci xale rek, mooy lu ci ëpp mooy lum judduwaale la te xamee su ko woon. Nit dina juddu, ñun dañu koy am fii koo xam ne nii ci bi mu commencé am ay weeru ndaw ci la ay wajum seetlu ni ki gisam leerut. Nga gis bu dee yenn xale yi sax gis dañuy commencé di jël. Soo leen defalee examen ci nelawal leen xool, boo jëlee ophtalmoscope bi, boo nattee, da ngay gis ni seen sidditu bët ma ngay leeree ci numéro sàngam. Bu boobaa numéro boobu boo ko jëlee nga méngale koy ak yow mi doon xool sa gis-gis fan la tolloon ci, bu dee da ngaa myope wala da ngaa amoon hypermétropie, boo ko ci génnee wala nga yokk ko ca, di nga xam ne xale bi comme gis-gisam mu ngi leere ci valeur sàngam. Bon, buñ ko defalee verre yoo xam ne daa nekk diggante valeur sangam ak valeur sangam, gis-gisam dana yokk. Xale boobu fay di bu demee ba am 6 weer, daan doon ko xam daana dégg waajuram, mais du xàmme xar kanamam.
Da ngay gis boo ko essayé les verres yooyu rek, bu déggee ndeyam wax, boo gisee ci saa si nga gis soppite ci kanamam, nga gis ne kii bon daawut gis. Te loola lu mu judduwaale la woon, waaye nag teel gee xam noonu ba taxawu ko dina tax jéego yi jàngoro ba waroon na am ci ay jéego du ko am, te dana ko dimbali bu baax a baax a baax ci bés bu demee ba war a tàmbali jàng, mu mën a jàng-jàng mu normal, te mu am topp bi nga xam ne nii da ko war a am ba famille jeexe ci moom. Ndax am na ci yoo xam ne mën na dañ bu dee hypermétropie bi, bu dee myopie bi la ne nit lu muy dundaale la, ndax day xel di am ay jéego yu ndaw ndawaan, 0,25 lay màgg 2 at yu ci nekk, bu dee nit ki mu ngi sous correction. Bon, ñu xam ne wàllu woowu daal loolu moo si ëpp loo xam ne nii ci liñ tënk mooy li xale yi ñu leen koy gis ñu koy teel a jàmbat, te fekk na booba jàngaguñu, liiraguñu. Bon, lu ëpp dañ ko judduwaale, lu ëpp ci seen ay waajur lañ ko jëlee. Yenn saa yi mën na feeñ ci waajur yi, yenn saa yi mën na bañ a feeñ ci waajur yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.